Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja mbër, loo indi tey? Loo indi tey? Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Kayar yem ma. Kon tey mënut a ñàkk, tey dama war a yóbbu ndam.
Gis nga ñu xool li nga mobilisé tey, gis nga li nga mobilisé.
Non, kenn ñi booy ñëwaguñu. Xaaral tuuti, di nga gis mafia bi.
Incha Allah.
Xam ne ñun liggéey rek lañ tax a jóg. Bu am fuñ bëgg a yóbbu làmb te dañ ko yóbbu, incha Allah. Suñu jandeer dañ leen war a dégg, ñun dañ fa am ay champion. Abdourahmane Ndiaye fa la nekk. Kon ñun làmb am na ñu jaral. Ñun ay doomu mbër lañ, ay sëtu mbër lañ. Barki maam Serva Ci kanam tuuti.
ci kanam rawuli bët. Waaw.
Da nga say bët nga fa asib.
Mbokk yi, ñoo ngi arène nationale, huitième combat ci digg géew bi, Pape Pouye ak Thiatou Walo. Pape Pouye moo nekk na la def tout rouge di dem, arbitre di wax ak moom, waaye Thiatou Walo mu ngi nii taxaw ci digg géew bi, bàyyee ko Géejawaay. Waaye nag Pape Pouye fële la bàyyee ko sa Kayaar, maanaam tundub Kayaar bi yëpp ànd ak moom tey stade bii di huitième combat ci digg géew bi, tey di journée Diender Production, teg ci tey di dimanche 3 novembre 2024. Walay fàttali ne la grand combat bi dox ci Général Malika ak Jam Terry, drapeau Ibrahima Faye Beuz. Waaye combat spécial ba, ah, Cheikh Super Jamono ak xale bi nga xamante ne nii moom mooy Feu Rouge. Combat boobu combat du ko dàq, waaye combat bii ci digg géew bi, Thiatou Walo, ah, gis nga ko, Géejawaay la bàyyeekoo de, waaye nag Pape Pouye Kayaar la bàyyeekoo. Fi mu toll nii moom baax na, moom mi nga xamante ne nii moom mooy Thiatou Walo baax na, nii nu takkul suuf, waaye Pape Pouye moom moo des, daa takk suuf, pare na, moo ngi dox di ñëw ci digg géew bi.
Waaw, Pape Pouye suuf si mu diwoo moo bari, moo tax mu koy fomp. Ndeysaan, boo ko xoolee xel day dem ci Tonnerre. Ndeysaan, Thiatou Walo, Pape Pouye, ndeysaan, ay adversaire de taille lañ, ñoom ñaar ñoo tolloo. Sëñ Fallou, arbitre ma ngay wax ak ñoom, ndax da ngay dikkaat ak si ñun ci lu muy wax ak ñoom.
Chaque jour ma dikk ci ak yow, ndax fii nee na leen man maay le maître du terrain. Coup de sifflet moo leen di boole, coup de sifflet moo leen di tàqale. Nee na ko Thiatou Walo arrièreal, ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Lim leen doon wax na da ko ne bul gàjji kenn, bul màcc kenn, bu kenn màtt morom ma. Arbitre bi soufflé na. Mes amis, à vous les chers téléspectateurs, mbokk internet yi, aujourd'hui c'est dimanche 3 novembre 2024, ici à l'stade Arène Nationale, huitième combat du soirée s'impose Pape Pouye ak xale bi nga xamante ne ni moom mooy Thiatou Walo. Lii rek grand combat la. Thiatou Walo bàyyeekoo Géejawaay, jiital pied droite. Pape Pouye bàyyeekoo fan tundub fële ca kaw Kayaar, jiital pied gauche. Waaye Leewtoo bi sore na de.
Ndeysaan, ña nga ca ñoom ñaar, ña ngay léetoo, léetoo bi sore na loolu. Adversaire yi ña ngay demee latéral. Sëñ Fallou, diggante Pape Pouye ak Thiatou Walo, ña nga ca. Ndeysaan, ba tey dara xewul, léetoo baa ngi diig ba tey, jegeeguñ ñoom ñaar, dañoo sorante. Ndeysaan, gis nga, ba tey dara xewagul, ñu ngi ne tekk ñoom ñaar di déglonte, ña ngay damante baaraam. Ndeysaan, ndeysaan, combat bu nar a neex la. Pape Pouye aj na loxo ya wut si ko.
Loo ci xamul nag, Pape Pouye mii su ma juumul, je pèse bien mes mots et j'ai bien ma dit, toog na 7 ans yoo xamante ne nii bëréwul moom Pape Pouye.
Lu waral loolu?
Thiatou Walo moom mu ngi doon bëre, waaye nag war naa teey, war naa def nang. Pape Pouye mële moom it gëj na fi, war naa teey, war naa def nang. Li waral loolu nag mooy sori, manque d'adversaire ak promoteur yi ñàkk koo seeti. Waaye kenn du Ablaye Diakhaté, PDG Diender Production. Arbitre bi arrêté na combat bi.
Koy atte.
Li da koy atte parce que kee dafay gëj, kii day teey di def nang. Mu ngi waxaat ak ñoom ne leen combat yi fi gaaw, yi fi jaar yëpp dafa gaaw, kon bëre leen bëre bu gaaw. Ndeysaan, sama yaay booy pël bu rafet, maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom laa ndeyee la sama bopp, borom alburax, kenn du moom.
Ndeysaan, ña nga jëlee doo ba tey.
Pape Pouye door na gauche bu dal. Thiatou Walo reculé, ñëwaat Indi na droite, ñu ngay
Pape Pouye ngay xeex. xeex ñoom ñaar. Presque gauche droite bi, Pape Pouye ak Thiatou Walo ña nga ca, jàppante nañ. Ndeysaan, Pape Pouye ma ngay wut ngemb, Thiatou Walo am na ngemb, mais Pape Pouye, ñoom ñaar kenn ku si nekk am nga ngemb. Thiat jàpp na, mais dindi nañ la jàpp ba mu jàppoon. Ndeysaan, Pape Pouye ma ngay wut ngemb, ñoom ñaar kenn ku si nekk ngemb loo munti am ngemb la ko gënal.
Ña nga ca ñoom ñaar ba tey dara xewagul. Gis nga ma nga ngàll loxo ba ca kaw moom Caatu Waalo, daal di jàpp benn loxo bi ca kanam ba. Pape Pouye nag daal di jàpp ñaari loxo ci suuf.
Su doon may Pape Pouye, du ma jàppante, damay xeex. Ndax gis nga, gis nga, gis nga, caxabal ba. Ah, Caatu Waalo mi dansé la.
Ndeysaan, sëñ Fallou.
Picca nga sa kaw waaye xel maa ngi sa suuf.
Dëgg la, da nga ne ki nga xam ne mooy Pape Pouye na xeex, mais bu toppee xeex bi te sóoraalewul bëre bi, ndax du am lu ko betteel, parce que ki nga xamante ne mooy Caat dafa bëgg bëre bi te dóor na ko léegi caxabal bu mooy loolu nag laa nar nag tey jii nag. Foofu nag ki nga xamante ne mooy Pape Pouye dafay gëj, foofu mu def nag liir jeu bi, bu liiru jeu bi dina am lu ko bett tey.
Pape Pouye mi gëj bi mu fi gëj moo tax mu ñëw bëgg a wone boppam, confirmer boppam, ñu jox ko ci xale yi fi ne mu daal di bëreeg ñoom. Mais Caatu Waalo, mais Pape Pouye xam na ni Caat ndaanaan la, su ma juumee daf may daan, ndax gis nga caxabal boobu mu tante sànq, mu ngeeg yeneen yu gën a garaaw yooyu. Arbitre bi mu ngi dox di ñëw ci ñoom ñaari mbëri, kenn ku ne am nga ñaari loxo ci sa ngembu morom, ne nga ñante taxaw di déglu wante.
Ndeysaan, kenn ku ci nekk da nga bëgg wut bunt boo mën a jàpp sa morom, mais léegi ba tey dara feeñagul, dañoo jàppante ñoom ñaar. Gis nga kenn ku nekk yaa ngi jàpp sa ngembu morom daal di taxaw, dara xewagul, amul lenn li xam ne xew na fi mu toll nii. Ndeysaan, ña nga ca xoolal sëñ Fallou, gis nga Pape Pouye door na léegi uppercut, jaa di jàppaat ñaari ngemb, ba tey dara xewul, kenn décroché gul dara. Waaye ki nga xam ne mooy Pape Pouye ma ngay wut, am na lu muy laqati ci ngemb ki nga xamante ne mooy Caatu Waalo. Bis bu jàppee ngemb nag xëy na dara dina am, mais Caat moom ma ngay arrière ba tey nanguwul mu jàpp ngembam. Caat day rasu, gis nga moom moo jàpp ñaari ngemb xañ Pape Pouye mu jàpp. Gis nga waaw, Caat ma ngay dugal ay uppercut, Pape jël na ko mais jël bi sottiwul. Gis nga bëtt bi mu ko bën a bëtt fi mu toll nii nag, bu loxo Caat jugaatee Pape da koy gën a renforcer te boobaa dina am lu mu bëgg ci moom.
Kenn du yow Mouhamed. Pape Pouye lu mu bëgg xar jëppet la ko bëgg a def wala lan? Mouhamed, kenn du yow. L'expert, macha Allah, li ngay analyser jaar na yoon, baax na. Waaye lambalog Caatu Waalo, Pape Pouye. Pape Pouye toog na 7 ans yu mu ñëwul arène nationale, Caatu Waalo def nank di ko déglu.
Mais Caatu Waalo nag fi mu nekk nii baaxul si moom. Fi mu nekkoon a gën si moom. Mais kee bu noppaloo ba pare day defaat dara.
Maa la wax loolu.
Ndax njàpp bee dëgër.
Ndeysaan, ndax boobu ba léegi bam jàppee bàyyiwul. Ndax da ko ne ngëp.
Gis nga Pape lim Caat fi mu toll nii, fi mu xulle ba Pape yegg ko fa, loolay problème bi. Fi mu toll nii gis nga sigi bi mu sigi arrangé wu ko, parce que gis nga bu Pape dugalee boppam leneen la ñuy wax. Gis nga ma ngay sigi daal di gàllu loxo ba di wut ay uppercut yu mu dóor, mais Caat mu kii Pape ma ngay travailler ci suuf, gis nga da koy xar.
Xar na ko, bañ na.
Gis nga.
Bañ na.
La ma la waxoon.
Waxoon nga ko.
Boo moytu si ginnaawam la koy tuur.
Maa la wax loolu.
Day def demi flexion rek jug ak moom.
Bilaay wallaay.
Te mën na ko parce que jàpp baa dëgër. Gis nga fi mu jàpp si naq bi la jàppee. Moo tax bu defee demi flexion pour mu yóbbu ko si ginnaaw day yomb.
Ndeysaan.
Waaw. Bu kib timis nag saa yoo ko dàqee sa gétt gëmal ni day ñëwaat.
Dëgg la.
Xaar ko nanga ko xaar te xam ne day ñëw. Gis nga Pape Pouye mot na ko, mot na ko, dara amagul, dara amagul.
Dara xewul.
Arbitre bi nee na dara xewul, lépp ci ginnaaw saako yàlla. Lambaloog nee na Bouki Timis saa boo ko dàqee day ñëwaat. Lu mu la bëgg a wax loolu. Pape Pouye bu jàppee da koy caxabal mbaa mu xar jëppet ko, waaye nag Caatu Waalo du ko ko may. Nañ seetaan lan la arbitre bi di wax lambaloog.
Waa doo for sengoor gi taxaat ko. Waa kii li muy def mbër du ko def de.
Déedéet.
Bu sengoor gi waddee arbitre bi la moo soufflé.
Waaw.
Da nga kaa war a buuju takkaat ko sa ndigg. Ndax xamoo fi lii daan fu mu ne.
Mbaa xale yi instant bi seen yaram day tàng bu
Kii nag borom ngemb lu vert bu ma Caatu Waalo bu ma doon moom damay dox si kawam.
Waaw, Caatu
Ndax kër premier souffle bi génnagul. Te kële xaw a sàcc doole.
Waaw, moom
Na dox si kawam. Pape Pouye mii la ñuy dox si kawam parce que daa gëj si géew.
Maa la wax loolu.
Gis nga ni muy nooyee. Bokkut ak ni kii di nooyee, mais kii xeex bi bënnul.
Cey lambaloog, cey loolu. Wop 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 wop, kenn du yow. Barki Yàlla, lambaloog kenn du yow. Man lamb heure boo waxee damay kontaan, sama xol day seddu guy. Waaw, mais lambaloog lan moo tax ma bëgg ko laa bëgg a xam.
La muy wax Da koo xam.
Mais lan moo tax ma bëgg lambaloog?
Ndeysaan, la muy wax da koo xam, sëñ Fallou. Ndeysaan, boo waxee nga ni gongo, ndax la muy wax da koo maîtriser, da koo
Waay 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 waay, sëñ Fallou dàq ci tur yi, waaye bu ma waxati sëñ Fallou woowee ma lambaloog.
Ndeysaan.
Bu ma waxati sëñ Fallou ndax sëñ Fallou dàq ci tur yi.
Pouye jël na ko.
Pape Pouye.
Caatu Waalo génn ko ak crochet. Crochet droit jam la ko génnee moom ki nga xam ne mooy Caatu Waalo, ñu ngi jëlee tooba. Ndeysaan, ñaari xale dañuy bëre lu rëy, sëñ Fallou.
Su ma àggee damay delloo sam papa xaalisu xaram ak xaalisu nagam, daal di tuddee sam bopp lambaloog, jëlaat nag ak xar ngeen waat sam bopp.
Lu tax loolu, sëñ Fallou?
Waaw, parce que damaa bëgg lambaloog.
Ndeysaan.
Lambaloog moo nekk si sama xol.
Da di ndaanaan.
Ndaanaan la, mi-temps baa ngi noonu.
Ndeysaan, mi-temps.
Pape Pouye, Caatu Waalo, buñ del si waatee mu neex. Ay jël mbokk yi.
Si waat nañ si digg géew bi, Cheikhouna wala ma ni Souleymane. Ndeysaan, Papa Sala Bigué, nuyu naa la. Bur géwél, géwél bàyyi géwél gu civilisé, géwél bu gëm boppam, doo ñaan, doo woyaan, doo bongo, doo tama, doo woy. Arbitre bi soufflé waat na. Ndeysaan, Pape Pouye, kii nag mooy Caatu Waalo. Caatu Waalo ak Caat bu Waalo du benn. Sànq nañ ma koy signalé, nee nañ ma Caatu Waalo mi Kër Massar la bàyyeekoo, mais Caat bu Waalo moom moo bokk ikiri Waalo nekk Géejawaay. Kon yaakaar naa ni yaay booy loolu leer na.
Leer na naa ñi. Ña nga ca ñoom ñaar ba tey ca Leewtoo ba, diggante Caatu Waalo ak ki nga xamante ni mooy Pap. Ndeysaan, ña nga ca ak Pape Pouye. Ndeysaan, Pape Pouye ak Caat bu Waalo. Sëñ Fallou, ña ngay demante baaraam.
Ma fàttali ne la Caatu Waalo moom moo jiital pied droite. Ah, ki nga xamante ne mooy Pape Pouye moo jiital pied gauche, bàyyee ko Kayar.
Dëgg la.
Bul fàtte loolu.
Ndeysaan, ña nga ca ñoom ñaar, ña nga ca Leewtoo ba. Léeg-léeg ñu wàcc, léeg-léeg ñu jógaat. Ña ngay demante baaraam ñoom ñaar. Caatu Waalo déclenché na.
Ña ngay xeex, ña ngay xeex. Pape Pouye.
Waaw, ña nga ca xeex ba.
Pape Pouye, Caatu Waalo.
Waaw, Caat daal déclenché coup. Ki nga xamante ne mooy Pape Pouye répondre ko gauche droite, mais dara dalu ci.
Maa la wax loolu.
Ña nga ca Leewtoo ba ñoom ñaar. Ndeysaan.
Ñaar ñëpp am na ñaari loxo ci ngemb.
Ndeysaan, ña ngay dégloonte ñoom ñaar, dañoo jàppante. Ki nga xamante ne mooy Pape Pouye daan koy ndengeñ. Gis nga, sëñ Fallou.
Est-ce que xam nga lan moo waral lii?
Ñëwal ci.
Ñaari xale yi dañoo ñamante. Kenn ku ne xam nga sa morom dooleem fu mu toll. Kenn ku ne xam nga sa morom li muy bëree. Te première souffle li day génn. Fi mu toll nii, ku ci entraînement am baaxutoon da ngay lase. Ki ci entraînement am baax mooy daan. Ñu seetaan Pape Pouye, Caatu Waalo.
Ndeysaan, ña nga ca. Gis nga léegi-léegi ki nga xam ne mooy Pape Pouye da koo imposé. Ba tey gis nga ñaari loxo ci ngemb, sëñ Fallou, mën na lu ne. Gis nga, xoolal, gis nga ki nga xamante ne mooy Caat bu Waalo, fii nga xamante ne mooy Pape Pouye fa la ko yegg, loolu du yoon, sëñ Fallou.
Déedéet.
Parce que kii dugal bopp à chaque fois mooy ëpp avantage ki nga xam ne dafa siggi. Te bu boobaa bu la muy togg bu sortee bi nga xam ne lépp dëgg la. Gis nga, xoolal ba tey la Pape Pouye di togg, gisagoo ko, mais bu ñoree nga xam ne yàq na.
Ay ca bés bu ko yàqee rek ñu xam ni yàq na ko. Muy huitième combat ci journée tey bii nii, muy journée Jandeer Production.
Mais lan moo tax Pape Pouye yegg ko woon fii sànq, mu xulew Caatu Waalo xulewaat, Pape Pouye yeggaat ko fii?
Waa léegi nag da ngay xool ñaari xale yi niñ débuté, kenn ku nekk day làmb. Boo njëkkee def baaxut, da ngay tantewaat, xoolaat leneen lu baax. Loolu moo waral loolu.
Ay xale lañ, ay ndaanaanu bëre lañ, parce que kenn ku ci nekk da ngay teg di teggi.
Noonu la.
Sa morom lal nga lalli ko.
Merci.
Looloo am ba tey ñoom ñaar, kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp sa ngemb morom. Gis nga Pape Pouye ma ngay imposé waat.
Lii la làmb loog naan bukki timis, boo ko dàqee day ñëwaat. Ndax gis nga gétt gi riis na. Gis nga Pape Pouye male xar jéppet la ko bëgg a def. Mbaamu lan caxabal ko. Waaye nag kële di Caat bu Waalo, kooku ndaanaanu làmb la, du maye dara.
Gis nga Pape Pouye, kele bi muy tante nii forum la, parce que moom lay imposé à tout le temps. Gis nga bu ñoree nag waa kër Caatu Waalo dinañ jooy.
Mais Caat bu Waalo waru koo may loolu, ndax xam na ni Pape Pouye lii mooy forum, lii mooy mbëreem. Mais Caat bu Waalo male, ah, bés bu Pape Pouye juumee ba jël tànk bi, dootu ko defati.
Waaw, sëñ Fallou, gis nga, xoolal.
Xoolal xar ba.
Xar ba la.
Ma gis nga bañ na ko, mais xoolal Caat bu Waalo.
Ndeysaan.
Position mbot la taxawee.
Ndeysaan.
Position mbot la taxawee. Ah, lamb ji nañ leen tey.
Ndeysaan.
Nañ leen tey.
Ña nga ca.
Xoolal Pape Pouye nanguwul bàyyi ñaari loxoom ci ngembam.
Dëgg la.
Te ñu ngi koy dóor. Gis nga.
Ndeysaan, moo gis nga Caat bu Waalo, coup bi mu koy dóor nii moo koy sonal, mais ki nga xamante ni mooy Pape Pouye daa jàpp ñaari ngemb di travailler, mais Caatu Waalo da koy génne à chaque fois ak loxo gauche bi. Mais gis nga bu mu forcé li nga xamante ni moom la bëgg site bi, bu mu tenté li muy tenté, c'est trop, parce que da ngay épuiser sa bopp, da ngay jeexal sa doole. Gis nga Pape Pouye nan na fi nga xamante ni Caatu Waalo nan na fi nga xamante ni fa la Pape Pouye jëm. Léegi nag li waroon nag mooy mu changé doxalin, changé clé, mais dafa nekk clé boo xamante ni peut-être forum la, moo tax bugg koo bàyyi.
Ndeysaan, forum la, moom la mën te loolu lay bëree. Ñu xool ba xam ndax dina ko ci daan. Mais nag bul fàtte ne kii Caat bu Waalo.
Ñëwal, Caat wóolu na boppam ah.
Bu baax.
Lan moo tax mu bàyyi koog boppam nii?
Parce que da koo xam, da koo xam, xam ne li muy imposé mënu ma cee daan. Kon bàyyil ma bàyyi ko, yolomal ko. Bu defaatee loolu mu defoon, ma déclenché ko mbot, ànd ak moom ñu naani meew.
Mais lan moo tax Pape Pouye à chaque fois muy serre xar bi te caxabal nekk fii?
Xoolal, xar na ko, xar na ko. Laa ilaaha illallah. Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko.
Sëñ Fallou.
Waa, lii lan la?
Sëñ Fallou, xam nga Xam nga da di forum moo tax mu cherché ko, cherché ko, cherché waat ko, daal di koy am.
Xar jéppét.
Léegi léegi nee naa la Caat lan moo tax mu koy bàyyee boppam ci mbër boo xam ne à chaque fois day cherché pour xar la nga may ko.
Daa Wóolu boppam dem ba naagu. Te Pape Pouye mii toog na 7 ans bëréwut, nee naa la day wone boppam. Confirmé, muy noonu. Ay ca Pape Pouye daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante, mbokk yi. Ndeysaan, ndeysaan, mu ngi noonu, ma ngay jooy.
Na ko xale yi bàyyi xel, mais Thiat moo daan boppam ah.
Thiat bu Waalo daan boppam.
Mais moo daan boppam.
Excès de confiance.
Un adversaire boo xam ne lii lay cherché, nga bàyyi ko sa bopp, bu amee li mu war a am lépp, bu ko jàppee da lay daan.
Kon félicitations.
Waaw, merci Gaynde.
Mais lan moo waraloon gëj a teew arène nationale?
Waaw, voyage woon rek, nekkoon Maroc, nekkoon fa di dóor waar rek, mais damaa toog xam ne ni man lamb ji am naa cër, te man damay dund lamb. Mbëri bëri mi ñëw Elton si man la ñuy nekk ba ñëwee Maroc, booy yu bëri maa leen dalal. Ma bëgg sport foofu, ma xam ne ni man lamb ji am naa cër. Ba may dem ne bàyyi naa fa 4 combats, 4 5 combats, 4 victoire, benn défaite. Ma xam ne man sama retour war naa mën a am dara si lamb, ndax boo yi bëri yi balbalu si lamb ji fii nekk si arène bi, ku ma mu la tawee mbapat dama lay daan.
Ñu gis Ñu gis bi nga delsee.
Barke Alxuraan karim. Waaw.
État de forme bi baax, macha Allah.
Waaw.
Nga indaale ngeen.
Waaw.
Ñëw ci digg géew bi.
Waaw.
Dëggal sa bopp.
Dëgg la.
Xeex ak sa adversaire.
Dëgg la.
Daal di tenter sa action.
Dëgg la.
Ba finalement nga mujjee koo daan. Loolu lan la?
Waa, liggéey rek mooy sama grand yi bàyyi ñu ma école écurie Kayar, dañuy liggéey lu métti. Barke Serigne Touba Mbacké, damay jugee Gorom Kayar, jugee Gorom Kayar di pass chaque jour. Ma mel ni man lamb ji rek a ma ñoroon, bëggoon lamb ji rek. Barke Serigne Touba Mbacké, wan ni waa Gorom sama retour bi ñëw ma pour caaxaan. Waa Gorom nañ ma jàppale. Barke Serigne Touba, lamb ji am naa si cër, te bu mu ne am naa si cër, yéen bàyyi leen ma xel bu baax.
War ngaa mën a bëre grand combat.
Cheikh Super Jamono ak Sawaay Feu Rouge, combat la ma ak ñoom. Te de wallaahi azim, mais ba fa man déggoo ma de, man la ma jox si bolok ma jaay ko. Promoteur nañ ma seet si.
Lan moo waral
Sant Diender Production bu baax. Maanaam sama yaay rek a tax may rey te barki alxuraan karim du dara nag. Maire bi dama bëgg, billaay wallaahi, moo tax mu ñibbisi.
Lan ngay wax ci Ablaye Diakhaté?
Di ko ñaanal jàmm si moom rek, di ko wax bis bi yàlla na réussite total, lu mu siy séntu yàlla defal ko ko. Sama parrain laa indaale mi Abdou Diouf, kon nga war a xam ne man laa ma ñëw pour ñàkk ko. Waaw, kon.
Kon sa xol tooy na, félicitation, naa la seet.